La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha.
Te fekk ak tal te jiitalal ko ci ñaan gi ñaari kilifaam yi muy joxoñ saa su ne, sëñ Modou Mountakha Mbacké, xalifa généralu murit, ak sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda, xalifa généralu Baye Fall. Kon jëleen fi Yàlla yàggal ak wér ak fan te bàyyi ko ci sunu kanam nag, ba moom it li mu bëgg liggéeyal maamam ak sëriñ bi mu def man ko te def ko te ñu nangul ko ko te ñu ànd ko moom Fall. Sëriñ bi kat mi ngi nuy sant, mi ngi nuy gërëm, mi ngi nuy ñaanal. Ab xolam it sedd na ci sunu taxawaay, am xelam it dal na ci sunu taxawaay, ndax sëriñ Assane Fall daana wax ni jàpp ju te bàyyi yegg fu mu jëm rek, te yéen bu ngeen jàppee du ngeen bàyyi mukk. Kon nag nga xam ni bu 1000 ñëwee, yéen a ngi jàpp li ngeen jàpp, bu 100 ñëwee, yéen a ngi jàpp li ngeen jàpp, bu 10 nit ñëwee, yéen a ngi jàpp li ngeen jàpp. Fi mu ne nii ngeen xëyee tey, mu mel ni du mbooloo mu bari. Xool leen li ngeen fi def tey. Te sëñ Amdi Khady Fall day wax ni kenn ku jëf-jëfi mbooloo moo ma gënal mbooloo mu jëf-jëfi kenn, waaye di muy wax ni kenn ku jëf-jëfi mbooloo añ añu mbooloo. Kon nag jëf ngeen jëfi mbooloo saa su ne, waaye moo taxit nag mbooloo mu ngeen woo ñu wuyu si leen. Kon nag jërë ngeen jëfati. Kon kat yéen am ngeen manoore, am na manoore mu ñu sëñ Saliou Mbàkke daanaka wax ca xel koom. Yéen loolu dal na leen fii ci Kawsara Fall. Dongoy tërbiye dañu fa daan def 5 weer mbaa 6 weer, gerte ga ñor mbaa dugub ja ñor. Sëñ Saliou wa ab seex, seex ba ñu ànd ak mbooloom def fa ay bis te yaak ñooñee lañ ca yaakaar lépp deeñ ko ca am. Ña fa nawet nag, ña fa nawet nag ba def fa li ñu fa doon jëlee, te li ñu fa doon jëlee seenu bëgg ca la ñu koy amee. Yéen itam loolu dal na leen. Lii ngeen fi investir fi mu nekk nii, waajal ko ba suba incha Allah ci àjjuma ji war a doon kuulaas, te yéen a ko waajal, te ku ñëw ku ne wenn gaalu suuf woo yëkkati loo ca ñaan am nañ ca yaakaar koy bu ñaan ci nag liggéey bi att na lu ne. Te ñooñu bu ñu fi yëndu suba ba ngoon dañ leen di ñaanal ñu delluwaat, ngeen delluwaat ci li ngeen ñaan. Te ñooñu li ñuy wut moom natt bi mu deñ ko am. Yéen nag rafet leen jort. Kon nag képp ku dem fa nga jëm, muy ko sant Faal, muy kuy wuyoo Faal, na nga yaatal ni bu suba incha Allah ci àjjuma ji dañuy kuulas. Kuulas la, kuulas nag muy kuulasu maay bi. Maay bi mooy dërub suuf bi, mooy maay. Suba lañ koy def incha Allah. Kuulaas nag li ci war ci borom xam-xam yi, ñoom ñu ngi fi, maçon yi ak ferrailleurs yi ak ingénieurs yi, way xarala yi, ñu ngi ci li ñu war a nekk. Bu loolu jàllee nag, la ca des ñëpp ñu ko mënul bëriwuñu. Góor mën na ko ab sew, góor mën na koo ŋàbb, jigéen mën na koo ŋàbb. Ku am 10 at képp mën naa ŋàbb ab sew. Ñu defal ko ci benn peel mu yóbbu. Peel bu mu jëlee ci fi ñuy gaasee yóbbu ko ci kuréel ba, peel boobu mu diiratu ko peel di ko jox keneen. Kon nag nañ ko yaatal. Bu ñu demee ci kër ya, ko waay mën a soññ na ko soññ, moo xam ab xarit la, moo xam ab soppe la, moo xam dëkkandoo la, ku bëgg lu baax ku ne rek lu baax a ngi nii. Jàpp tey bu suba nañu waajal baax a baax a baax. Lu ci waay jéem nag man ko, lu ci waay jéem man ko. Kon nag ndigal laa ngoog, suba daal dañuy gaase kuule incha Allah. Ñi nga xamante ne am nañu expérience xam-xam ci gasoil, nañu ñëw, nañu teel a ñëw jàppale ñuy gaase. Ñi nga xamante ni tam ñoom yenu yóbbu la ñu mën, ñooñoo nañ ñëpp teel a ñëw, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, muy koy jàng, muy ku ma doon. 10 at daal ak 2, lu mu topp ci nit kooka kenn dàkkatu koo kuule, ndax buñ ko defee lay peel cib sew mu yóbbu. Kon nag bu kenn xeeb kenn, te nañ ko soññe te na yaatu. Ab liggéey la nag, ab liggéey la de. Léegi léegi mbër boo dee bëree ak moom, ñu wax la ab tolluwaayam, dina tax nga waajal ko. Keroog danoo bëri ba noppi, Nu daan mbër mi ma wax tolluwaay ba loolu ndax dañu ca aman ndam. Mbër mi noonu la toll de. Sëñ Maam Cheikh ni wax naa ko fii keroog 1975 bi ñuy kuule kër sëñ Assane Fall gee ca Njaaréem, bâtiment bi 40 mètres la sur 15 mètres, te li ëpp na 15 mètres. Te dañoo gàmm ba noppi, sëñ Assane Fall yiiwul kenn. Ñu xëy 7 heures, ñun ñu def benn bétonnière isma kade gaz fee ñuy sëñ Assane Fall jël siisam ba fee néegu poire boobu ne boobu nekk gu fa, mu teg fa siis ba fa la yend ba ngoon. Te ba ñuy julli gee ba ñu liggéey ba yëg 10 heures la yegg ci guddi. Te yéen fii keroog kuule ngeen fi lépp loolu te 8 heures fekku na ma xanaa ko loolu sëñ bi avancement la. Loolu lu mel noonu lanu songaat, nanu ko teel a daan, nanu daane bu njëkk ba mbooloo moo koy daan am mboolum positifu. Waaye la maam lamp wax keroog gi dëgg la ajjuma ji.
Mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi seetaan Kawsara Fall Info, tey jii nag ñi ngi fii ci université bu Touba, daara Kanzil Kitab, liggéey bi nga xamante ni sëñ Muntaxal Basiru moo koy liggéeyloo Sëriñ Amdi Xadi Fall ak mboole njabootu Kawsara Fall. Tey jii nag ñu ngi ci waajtaayu coulagement yi suba àjjuma tombe 10 novembre. Sëriñ bi mi ngi ci woo ñëpp nag. Tolluwaayu liggéey bi mi ngi nii, lii di rappel yi, waaye xarale yi def nañ ko ba pare. Ñoom xaar mbooloo mi rek ñu mën a sol diggante bi di dal bi mu war a toll ci charge bi 15 centimètres moo ci des. Sëriñ bi nag mi ngi ci woo ñëpp, rawatina nag mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo féete ci gaasaas bi. Sëriñ bi mi ngi leen ci woo. Waaw, tolluwaayu liggéey bi mi ngi nii, kon ñoo ko gisandoo. Waaw, sart yaa ngi nii nag. Waaw, fii la dee yi nekkoon, nga xamante ni sart yi day xóot, fii day jël ciment. Waaw, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, mbokk taalibe yëpp rek daal di ñëw. Liñ naan teel na ko teel yàq. Waaw, ñu ngi ci woo ñëpp rek. Waaw, di wax ne liggéey bi daal fi la toll. Waaw, muy suba ak jàmm rek. Waaw, ñu ngi ci woo ñëpp.